Léegi yow amoo manager?
Instant yi ni am naa manager.
Instant bu
Amati naa.
Li ñu Li ñu li kii waxoon, bi waxoon dem gis ñaata manager, mu ne ko man damaa bëri manager.
Waate kii ndeysaan. Kenn ma xool ba
Waaw, yow it léegi nga ne kii.
Kii daal maa toog bàyyi musique, toog mer. Bude.
Kan du Mohamed Seneweb?
Te day bàyyi.
Déedéet.
Mohamed Ina manager na ko.
Mais kon kii ñaata ménager la?
Non, Mohamed.
Non, Mohamed sama manager la woon, mais kii yetuñu nekkatuñu.
Ah, dafa tëdd, dafa jékki-jékki téye téléphone.
Moom daa jékki-jékki téye téléphone bi.
Ok, d'accord. Mohamed Ina bu Seneweb waa nekkoon
Moom dama ne woon comme moom boo toog ma toogoon plateau, xam naa dina posé. Bu doon keneen artiste la na la posé ba la xamat ko. May posé sama bopp problème. Mohamed, doo ma wax lu tax bi?
nga téye sa téléphone Waaw.
Lu tax def na at de ba tey maa ngi moom du ñu wax, te bu ma ko message ma ko vu da koo vu, mi ngi nii, Mohamed Seneweb.
Te sa ménager la woon jekk ba mu yàgg téye ay affaire.
Te xoolal, jotewuñ dara, yoree lu ma ko xaalis, yoree lu ma xaalis. Mi ngi nii, jotewuñu dara. Man ak moom ñoo génne tube, mu def tube lii leer laa mbëggeel la, pour te dire que Mohamed dafa am rab.
Lii leer laa mbëggeel. Mais boobu xanaa da cee encaissé xaalis bu bëri.
Déedéet, Mohamed promouvoir lii leer laa mbëggeel la, def ci dooleem ak ay moyens am. Ñu liggéey ko liggéey bu rafet, Mohamed jékki-jékki rek seey te Mohamed.
Dafa mel ni Big Taf moom lay woote.
Moo ngi woon nii jëlul. Ay Mohamed, mën ngaa jël. Mohamed, jëlal. May ma rek.
Mouhamed en direct lay woote ci émission
Non, Mohamed dinaa yow di ma di ma ay waay, yàlla na jël waay.
Ne ko en direct lañ nekk rek tey wa dee mu téye téléphone bi.
Ah, allo Mohamed, maa ngi lay siyaare. Dama nekk plateau nii direct ak dama nekk plateau direct ak Dior Mbaye. Ma ne dama nekk plateau nii direct ak Dior Mbaye, Dior Mbaye sa artiste. Léegi nag dama lay woo pour quelques témoignages yu jëm ci Dior, d'accord? Mooy baax. Dama bëgg nga témoignage, jox ma quelques témoignages yoo xam ne day jëm ci Dior Mbaye, témoignage.
Du ko laaj sax mu téye téléphone bi.
Léegi Babacar, taalal ma haut-parleur bi nii mu fort, ñuy dégg Mohamed mi li muy wax, ñu mën a waxtaan ak moom. Waaw, loolu du problème suñu plateau bi. Yow kay jàppal rek. Babacar, jox ma kii bi.
Mouhamed woote na de.
Babacar, allo, yaa may dégg? Yaa may dégg?
Maa lay dégg.
Waaw, léegi Dior mi ngi nii di la dégg. Ban témoignage gën a mën a joxal ci Dior, s'il te plaît?
Mais d'abord maa lay nuyu, Big Taf, di nuyu Dior.
Waaw.
Lu ma mën a wax ci moom bëri na lool de.
Babacar, yokkal tuuti.
Babacar, yokkal.
Lenn rek laay njëkk moom mooy ku bëgg li muy def la te gëm ko. Parce que boo xoolee parcours am, surtout ci jigéen, ci yombul benn yoon, mais amul benn yoon bu tax mu lâché. Donc loolu c'est très important, mooy ngëm-ngëm boobu. Parce que bu ngëm-ngëm bi nekkul fi, dara dara du fi nekk. Mais beneen bi nga xam ne moom moo gën a jafe léegi ci Sénégal, ñu war koo jàngale fu ne, mooy jigéenu sëykat la, maanaam jigéenu njaboot la, te ci showbiz bi la ne.
Dëgg la.
Parce que parfois nag dañuy yab, dañoo tàmm di ñuy wax ne sëy yu tas yi ñun la, ñun duñu ay sëykat wa nangam ak nangam, mais moom exemple la bu ñu war a jaay fépp. Que moom mu ngi ci milieu bi, mu ngi def musique am comme il faut, mu ngi ciy dem fa mu ci war a dem, waaye sëykat la. Loolu man mën naa ko seede, ku bëgg njaboot la. Koo xamante ne ni njabootam jaral na ko lu nekk. Lu muy sonn lu ne njabootam moo tax.
D'accord.
Donc loolu c'est très important pour ñu koy wax jigéen ñi nga xamante ne ni dañ koy bëgg. Ak nit ñi nga xam ne dañoo jàpp ne ñun waa showbiz bi duñu ay sëykat. Waaw.
D'accord, mais yaa ngi koy manager ba léegi wala?
Non, actuellement jëkkër gi ak yeneen nit ñoom ñoo nekk derrière di ko manager.
Léegi yow lu tax nga bàyyi ko, nga jékki-jékki rek téye sa téléphone yow?
Non, mais man bàyyiwuma ko, moom aussi bàyyiwuma.
Dior nee na. Dior nee na. Dior mi ngi nii di la dégg. Dior, sa question posé ko tey. Dior moo lay invité, moo lay posé ko.
Ça va?
Ça va Dior, maa ngi lay nuyu.
Moom kenn daf ma laaj, ma ne ko tey pour la première fois bëgg naa poser Ahmed en direct lan moo tax mu jékki-jékki arrêté téye téléphone am. Bi ma ko messager trois messages tontuwu ko, lan mooy problème bi ak lan laa ko def? Bu dee dama ko wax dara wala ma def ko dara, mu wax ko en direct, nit ñi di ko dégg.
D'accord, merci ci question bi, Big Taf.
Waaw.
Man mën naa laa bàyyi nga tontu laaj bi, xam nga lu tax?
Waaw.
Yow sa bopp xam nga ne man dama am problème ak téléphone.
Waaw.
Yow xam nga loolu wala xamoo ko? Man dama am problème ak téléphone.
Waaw, man xam naa ko, mais sa artiste nag waroon na dina mën a jot tout le temps koy manager.
Non, est-ce que boobu on travaille ensemble? Je pense pas.
Ok.
Waaw, mais man personnellement, sama yaay bu fi taxawoon léegi da lay wax la même chose. Il a un problème ak téléphone, c'est-à-dire man je suis quelqu'un boo xam ne je suis pas trop téléphone. Man, je peux me passer de mon téléphone toute une journée. Su ma nekkee si lu ma nekk, may liggéey suma liggéey, wala ma bëgg a concentré wu ci benn effort, ci benn affaire, damay sànni fële sama téléphone. Mais l'erreur que je fais souvent moom mooy su ma ñëwee, ñi ma xamul laay privilégié woowaat leen wala rappeler leen que ñi ma xam. C'est-à-dire contraire nit ñi laa.
Ah, yow sa stratégie.
Man su ma ñëwee, numéro bi nga xam ne enregistré wu ma ko, moom moo may gën a def problème pour ma rappeler ko que ki nga xam ne damaa enregistré numéro. Wala moom laay gën a def privilège pour wuyu ko. Mais du tout, Dior, jàppalu ma la dara, wax dëgg Yàlla defoo ma dara. Man maa am problème personnel ak téléphone. Voilà.
D'accord. Am na loo xam ne peut-être nag seen vie privée la, loolu duñ ci dugg li tax nga arrêté, mais nag li tax après gi ñu jekk man ci moom, yow laa xamoon comme étant manager am quoi, kon ma jékki-jékki déggatuma la, moo tax ma laajte.
Non, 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 non. Quand tu dis arrêté, day mel ni c'est par rapport ak moom.
Non, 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 am arrêté liggéey bi quoi, dans le cadre de dans le cadre du management.
Moom laa la bëgg a wax. Yow soo seetee, pratiquement gisatoo ma lu bari ci showbiz. En tant que showbiz, man on me voit pas dans les soirées, dans les événements ou kii. Dior, lu taxoon man ak moom ñu Ma desoon ci moom ba léegi.
Jël décision arrêté. Toogul ak man wax ko wala mu woo ma wala mu message ma.
Allo?
Léegi Mohamed, Mohamed. Mohamed, yaa ngi ñuy dégg?
Non, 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 maa ngi xam naa ne yéen a ngi wax, mais dégguma Dior lu mu wax.
Waa léegi d'accord, léegi lan moo tax bi ngay moment bi nga jël décision arrêté, après woo toogoo leen waxtaan wala nga woo ko pour arrêter liggéey bi?
Non, non, bi Big Taf, Big Taf.
Waaw.
C'est-à-dire da nga maa bëgg a dugal ci jeu boo xam ne yow xam nga ne du ma ci dugg. Xam nga lu tax du ma ci dugg? Mooy que ne li tax ma arrêté, man du ci plateau direct laa koy waxee. Du ma ko mës a wax tamit. Du ma mës a toog tamit di wax ci Dior du ñàkk. Su ma ko xamoo, su ma ko xamee sax du ma ko wax. So ni nga ma woowee nii laaj ma, ma lu rafet laa ciy wax. Su ma ci paree pare waat naa ci.
Non, boo waxee lu mel noonu Bu waxee loolu day mel dafa am lu mu xam. Te man comme man Yàlla dogal na ma transparent, amul lu may nëbb.
Non, Allo?
Bu fekkee dafa am lu mu wax, Na ko wax.
Allo? Allo? Dior, allo Dior?
Maa ngi lay dégg, Ahmed.
Waaw, dafa mel ni kon déggoo bu baax de. Dama ne même su ma la xamalee lu bon, du ma ko wax.
Waa.
Fuñ ma woowee ci yow, lu baax laay wax wala ma noppi dem sama yoon. Te lu ma mën a éviter pour wax ci yow, dinaa ko def, parce que wax ji nañ koy déggee déjà benn bii rek ma wax, ni nga ko déggee yow ak ni ma ko waxee bokkul. Moo tax damay éviter nit kuñ ma xamee suñu tàqalikoowee, may éviter di wax ci moom.
D'accord, léegi Ahmed, Ahmed.
Looloo tax may ma ma terminer. Looloo tax taf boo ma bettul woon nii, nga woo ma par exemple démb ne ma suba da may woo pour dugal ma ci lii.
Effectivement.
Dama naan la non, non, taf, xaw ma lu ma ci.
Mais man, Ahmed, Ahmed. Yow, man ak yow sañ naa laa def lii parce que yow xamante ne, n'est-ce pas?
Mais justement moo tax ma ne la soo ma bettul woon yow. Mais
Waaw, yow moom, yow sañ naa laa woo en direct ne la lan moo def, parce que man xaw moo ne arrêté ngeen liggéey, parce que ci man bi ma xamee, xam naa Dior bu yàgg, mais bi ma xamee ne yow yaa koy manager, dama ne nekk na ci loxo yu wóor, quoi qu'on puisse dire. Léegi nag li tax nga arrêté lu, je pense que loolu du lu ñuy wax ci télé. Dama bëggoon xam rek lan moo tax après yenn appel yi jotu la woon et tout ça. Comme leeral nga ko nag, après nag du ñàkk li loo xam ne waxu suuf la.
D'accord, de toute façon daal lenn daal laa lay wax. Wax ko Dior. Te yow Big Taf, je pense que Dior lu may xam-xam yaa ma ko gën a xam.
Dëgg la.
Ndax yow ba ñuy xamante yaa ngi ci milieu, maa ngi ci milieu, mais man maa ñëw ci yow ne la dama laa fan.
Dëgg la.
Te boobu ak léegi maa ngi ci milieu bi. Te daa am loo xam ne moom laa warloog samay waajur. Mooy lu rafet rek laa ciy def. Lu rafet rek laa ci fas yéenee wax wala ma baax. Maanaam muy Dior, muy Youssou Ndour, muy Wally Seck, muy Big Taf, muy Bijou Ngoné, muy directeur u Seneweb, muy Dakar Buzz ga ma jógee ak Bougane Gueye Dany ma bàyyi woon Sen TV. Ñëpp maanaam kenn mënta wax ba man ma wane wala ma yëkki kàddu gu ñaaw jëmale ko ci nitu showbiz wala nitu média ci métier bii may def. Su ma demee ba décider ne moom moo ma ci dese loolu kese, damay baax. Su ma fekkee ñaari nit ñu xuloo ci, Dama leen di jéem a jubóole. Su ma leen mënta jubóole, du ma ci invité ñoom ñaar kenn kenn di xas morom bi. Maanaam noonu laay continuer fas yéene doxee.
Dëgg la, dëgg la.
Waxatuma laa joor moom toog barki démb laa mujjee dégganteeg jëkkëram.
Dëgg la.
Maanaam xam nga kon mënumaa wax ci moom dara.
Déedéet, léegi nag xam nga nu ñuy def.
Waaw.
Léegi mooy li ma la xamal rek laay wax. Yow nit ku mën sa liggéey nga, nit ku baax nga, koo xam ne duggoo ci dara. Moom seede naa ko foo nekkul. Moom itam ñi ngi doog a doog plateau, donc moo tax sax man ma bëggoon bi ma lay woo, dama ne la pour nga témoigner, wax lu rafet ci moom ak li nga xam ci moom, te macha Allah lu rafet rek nga wax ci moom. Donc nit nag mën nañoo ànd, mën nañoo tàggoo, loolu moom fii lañ ko fekk, fii lañ koy bàyyi. Mais yow moom sañ naa la woo à tout moment ne la kaay ci télé laa toog, waxal lii nu mu demee, parce que seq nañ ko, n'est-ce pas?
Lu leer nga wax, dëgg nga wax.
Ñoo far yow, dinaa la woo après ñu gën a yaatal.
Ayca, merci beaucoup Victor.
Tawfekh, c'était très important parce que xam nga itam am na yoo xam ne boo koy wax ci plateau rek na doon lu leer. Et je pense que li tax jëlul appel am Babacar, bon, moom nag de nature nit la koo xam ne du jël appel. Bon, loolu moom xaw ma mais nag ak koy liggéeyal moom, je pense que jël ay appel yu war la. Mais seen diggante lu rafet la musa doon vraiment.
Way lu man moom li ma xam. Man lu rafet lañu mas a sekk.
Effectivement.
Lu nice lañ mas a doxal. Mësuma am ak moom xaar ma Yàlla. Donc heureusement bi ngay woote, ma laaj ko question bi en direct, parce que ngay nekk ak artiste ngeen di liggéey, nga toog 3 mois déggoo ko, nga di ko woo du décrocher. Nga xëy fajar fajar laa yeewu, message bi bu émission bi gudd gàtt moo tax teguma ko. Ma envoyé ko vocalu presque 2 minutes, 2 minutes muy 6 minutes. Laaj ko lan laa la def, luy problème bi, ah lan moo tax liggéey bi ni nga ma ko waxee woon defee woo ko noonu, nangam ak nangam. Parce que li mu wax ni dafa am problème téléphone ci manager, c'est grave. Parce que da ngay am ñu ko soxla sax pour artiste bi ñëw.
Non, problème jël téléphone.
Duñu ko jot. Ci artiste déjà loolu c'était un problème. Ak yeneen ak yeneen. Mais bi ma ko vocalé ba pare, daf ko liir ba ma gis ne liir na vocal yi, tontuwul ba tey. Mi ngi nii, maa ngi toog, mi ngi may dégg. Loolu mu metti ma trop.
D'accord.
Parce que man lebaluma ko ko. Te fooguma woon sax ni moom dina réagir noonu. Léegi nag ba tey taxuma wax ko fenn, taxawuma def ko fenn, mais par exemple ay nit yiy toog di la laaj tout le temps animu animu animu, nga nekk nitu public, baax na des fois nga leeral.
Jeex na.
Waaw.
Te leer na.
Leer te moom leer na.
Projet yi
comme moom moo woote ma ni carrément amul lenn loo xamante ni. Li tax mu bàyyi nag peut-être moo ko xam.
Waaw, loolu ce sont des peut-être ses avis personnels.
Waaw, mais man li ma leer te leer ma mooy mi ngi nii, man defuma ko ko, waxuma ko ko, te du taxul.
Lu waroon jeex rek jeex na, d'accord.